Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen balu àq, di leen bal àq, di leen souhaiter une très bonne soirée. Waly Diouf Bodiang vient d'être limogé, il s'attendait à ça, loolu moom ñun ñëpp xamoon nañ ko. Et focus, gis ngeen Maïmouna Bousso sànq génn na, nee na leen bolde bi changé na ko, def ci def bolde mu ànd ak ay broc. Broc mooy lu mel ne pont, loolu nga xam ne day génn. Nee na yéen a ko tax a jóg, patriote yi, kon nag moytu leen seen bopp. Maïmouna Bousso avertir na leen, waaw, lu leer laa leen wax, yaay patriote yi. Waly Diouf Bodiang vient d'être limogé. Dama ne focus la ñu wax, na ñëpp statut Waly Diouf Bodiang. Patriote yi, statut leen Waly Diouf Bodiang yéen ñëpp. Ni ñu defoon ak Bassirou Kébé, def leen la même chose, parce que du moom rek, gisaguma liste bi, mais du moom rek, mais moom moo taxaw ne alhamdulilah. Donc mi ngi noonu. Dama ne xoolal focus, xam nga lu ñuy bañ, bëgg ñu divertir. Ñun ñu ngi ci suñu njaayum carte, ñu ngi dugg ci week-end bi, incha Allah. Département yu bëri dinañ commencer seen njaayum carte bu ba pare. Bu loolu weesoo, Assemblée nationale, focus sur l'Assemblée nationale et le président de l'Assemblée nationale. Suba le bureau de l'Assemblée nationale est convoqué demain, incha Allah. Xamaguma heure bi, su ma ko xamee dinaa leen ko wax. Mais dañuy bañ ñu wax ci trahison bi mu def. Dinañ la tudd, dinañ wax ne traître nga, malade mental nga, hypocrite nga, déchet humain nga, tu es un petit type, tu es un président fébrile. Ñoo ko wax, ñoo tey. Tu es un petit type, tout petit, xale bu ndaw buy xëccoo jouer naan man maa ko mujjee. Ma ne tu peux faire ce que tu veux de ton sale décret. Ma ne le décret populaire, tu ne l'auras jamais. Ma ne tu n'auras jamais le décret populaire. Defal lu la neex ak sa décret bu tuuti bi nga xam ne yow loolu ngay balballoo. Xam nga ne nekk petit homme, petit type, un président fébrile moo tax nga toog naan di woo ay ancien ministre rek, di woo ay coordonnateur de groupe WhatsApp, naan leen lu tax ngeen génne di lu tax ngeen génne, parce que tu es petit, mince, tu n'es qu'un lâche, un traître, un petit type, un faiblard, un roublard, un taré, un tocard. Moom nga loolu nga xam nga yow fi mu nekk nii, buñ la buñ même bu ñu la tëkkalee ak sànqaleñ, dañoo tooñ sànqaleñ bi. Sànqaleñ moo la ëpp njëriñ ci réew mi, sànqaleñ moo la ëpp njëriñ ci réew mi. Tokaar nga, faiblard nga, tokaar nga, faiblard nga, amuloo santé mentale bu dëgg, tu es fou. Dañ la war a yóbbu ñu faj la, parce que ci defante nga nekk. Président boo xam ne da ngay toog ci defante, ñàkk fayda, waya di matadi, loolu moo la jàpp. Dama ne mënoo de, ba léegi mënagoo de. Yow dama bëgg nga xëy rek jël sa petit décret là que tu as, li nga xam ne mooy sa arme, nga l'unique arme que tu as mooy sa décret boobu nga xam ne ñun faale wuñ ko, parce que ñun pas passif, dañoo nekk ay gor. Ñun don de soi pour la patrie la ñu wax, ñun dañuy xeexal askan bi. Dama ne ICS du mës a delluwaat ci Indien yi. Loo xam ne dañ koo jël 100 %, ngeen ne da ngeen ñuy jox 30 % parce que da ngeen a tuuti, parce que commission yi moo leen ci ree, da nga ciy wann sa njaboot di ci wann, say ministre di ci wann. Loolu ngeen bëgg, commission yi ngeen ci am moo tax ngeen bëgg bañ mu dellu siwaat ci Sénégal à 100 %. Yéen ay lâche, yéen ay dëmm, ay nooxoor moom ngeen, yow ak sa gouvernement. Dama ne gis nga yow, ñun suñu combat ak yow, xam nga lan la? Le décret du peuple. Ma ne le décret du peuple boobu mooy décret bu wóor bi, moo tax ngay dee di xaru, doo ko mës a am. Wax leen man la, wax leen man la, kenn du la ne yow la, parce que du yow. Tu es un tocard, un faiblard. Ma ne kenn du la ne yow parce que du yow. Ma ne naan wax leen man la, man la, danga xaar ñu ne la yow la. Ñun yow la bi dañ koo jox kenn, kenn mooy borom yow la. Yow a, yow a, ñu koy joxañ naan ko yow a, mooy ku sell, ku gën a gën, ki Yàlla gërëm, Seydina Ousmane Sonko la tudd, le Moujadid. Kooku lañ koy jox, kooku moo moom le décret populaire, kooku moo moom la légitimité populaire, kooku moo moom la majorité parlementaire. Loolooy dagg sa xol bi, sa xol bi dina yàgg a dagg. Ma ne defal lu la neex, da nga foog ne sa décret bi du ma sa jeex. Yow la la fi dese matul sax 2 ans, te gis nga xal nga 2009. Yàlla bum la fi fekk ci kattanu suñu borom. Yàlla nañu Yàlla tàqale yow ci baat, ci barke laa ilaha illallah. Ma ne yow billaahi fatwa lañ lay defal nga abal ñu, parce que jaam nga, parce que dëmm nga. Ñi dee nga jël seen deret di ko naan, di ko mucc. Waly Diouf Bodiang taxul ma mer de. Xam nga lu tax ma mer? Li ngeen di saax-saaxee wa àllu Sénégal. Waly Diouf Bodiang, il était déjà prêt, moom pare woon na ba pare. Kooku il est heureux parce que c'est un fonctionnaire de l'État, c'est un fonctionnaire gradé de l'État, am salaire am bu baax, macha Allah, ak ay privilèges am fa mu doon liggéeyee. Day delluwaat liggéey liggéey, mënoo ci moom lu toll ne tarfatal ay ñi. Ma ne looloo tax sa xol bi di dagg, parce que Pastef du ñu parti cuune. Ñi ñu dugal ci gouvernement bi yépp ay fonctionnaire lañu. Ñi ñu tànn ñépp dañoo am seen liggéey, am seen métier. Bu ñu génnee foofu, dañuy demaat suturlu ji. Ñi ngay dugal nag, ñooñu ñooy chômeurs yi, les grands chômeurs de la République, ñooñu ñooy chômeurs yi. Yow da nga tuuti, da nga petit, da nga mince, da nga nekk tocard, roublard, faiblard, un rancunier, un sournois. Di nga dee nag, sa xol bi dina dagg.
Nañ la jegeel nag koo xam un cardiologue, nañ la ko jegeel te wutal la imam bu lay waar, ndax sa xol bu bon bi génn ci yow, parce que da nga sa xol bi moo ñuul ba ñuulaay boobu génn ci sa kanam, ngay niroog un lascar. Loolu ngay nirool. Ma ne xoolal, mënoo ci ñun lu toll ne tarfatal ay ni décret populaire bi doo ko mës a am. Yow a doo ko mës a dégg. Dama ne taxaw naan nee leen man la, nee leen man la. Ma ne tu es malade mentalement, va te faire soigner, va faire on doit faire ton profil psychologique pour woon askanu Sénégal que ne dof nga, dof bu doppooral moom nga. Wally, tu as tout notre soutien, félicitations encore. Dama ne gars yi, wut leen photo Wally yu gën a rafet, def ko ci toile bi, na lëmbe toile bi ba suba. Rencontre ba la lay masqué, rencontre ba muy rencontré l'assassin, rencontre bi muy rencontré le pire de nos deniers publics, rencontre bi muy rencontré ki nga xam ne c'est un méchant, c'est un lâche moom tamit, ki nga xam ne ba mu génnee Sénégal, ba mu ba defee passation service la daw génn Sénégal. Loolu lay masqué di ko nëbb, mais ñun lijjantiwuñ la, keeruñu la Diomaye. Ñun keeruñu la, yëguñu ne sax judd nga wala am nga ndey wala am nga bàyyi, lijjantiwuñu loolu, parce que yow lâche nga. Tu es un dëmm, dëmm pire mooy yow, di naan deretu askan bi, di delloo askanu Sénégal ginnaaw. Mais on te laissera pas faire, on va t'affronter, jàkkaarloog yow, di la wax li ñu lay wax te doo ci mën dara. Ñàkk jom, waye di mata di toog naan sama décret la ay yor. Ma ne sa décret boobu, tu le mets là où je pense. Sa décret boobu, mets-le là où je pense. Yow dofoo sax. Mais kii, est-ce que ça va? Yow, on doit faire ton profil psychologique parce que wéruloo, danga dof, dof bu doppooral nga. Ñi nekk ci mbedd mi dofuñu, dañoo feebar, mais yow tu es un fou, tu es un fou et on doit t'arrêter, on va t'arrêter inchallah. Leneen nag lu dul Yàlla rek neen la. Décret populaire bi moom doo ko mës a am de. Mbale décret populaire ngay daw, waaye maa la yërëm. Dañ lay tontu rek, def jëfu xale, tontu la comme ni ngay xëccoo: sama jouet la, sama jouet la, maa ko moom, jox leen ma ko, maa ko moom. Gars yi ne la déedéet, jouet bi mënoo koo jël, jëlal bële. Nga ne déedéet, bi Ousmane yore laa bëgg, jox leen ma bi Ousmane yore, bi Ousmane yore laa bëgg. Ousmane ne la jouet bi nag moom maa ko moom, sama xaalis la jar, jarul xaalisu askan bi, duma la ko jox. Nga ne non, il faut nga jox ma ko parce que dama ko soxla, sa jouet laa bëgg, bëgguma ñeneen yi ñu may jox. Ñu ne la duñ la ko jox, nga nekk di xataraayu, di nga xataraayu ba suba te kenn du la ko jox. Ma ne Pastef doo ko mës a jiite, Pastef doo ko mës a jiite Sénégal. Benn mandat nga am te balaa 2029 di ñu abal, incha Allah Yàlla dinañu tàqaleeg yow, parce que yow mérité woo jiite Sénégal, attanoo ko. Sa karaw bopp yooyu sax attanoo ko bay attan leneen. Ñàkk jom. Sama gars yi, photo Waly Diouf Bodiang yu gën a rafet na fees ci toile bi. Ma ne nañu wax ci lay xew Assemblée nationale suba, nañ ko suivre. Leneen la nag lijjantiwuñ ko. Waaw, na dem jëli Macky Sall, def ko le premier ministre du Sénégal, parce que amul premier ministre, un premier ministre qui ne vaut absolument rien moom la am, koo xam ne buñ ma nee waxal ma wax, buñ ma nee defal ma def, koo xam ne amul personnalité, amul capacité, gëmul boppam, koo xam ne benn wii la, il lèche les chaussures du président de la République pour être juste un premier ministre. Ñun soxlawuñu premier ministre bu mel noonu. Ce gouvernement là est un gouvernement nul qui ne fait pas son travail, parce que gouvernement lèche-pied la, gouvernement boo xam ne ku nekk yaa ngi xool li neex le président de la République nga bëgg koo def. Dama ne mënoo, boo mënee da ngay dàq ñëpp, waaye di matadi.